Bismillahi fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. Bismillahi fii nii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برا.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa seen bi, di ziar mbooleem ku ñu àndal liggéey bi rek. Ñu ñooy wàll gi nga xam ne ñoo féete si wàllu seggum café bi. Waaw, ñu séddale ko nag si ay pàcc si biir liggéey boobu tamit. Waaw, daanaka ke si nekk si bopp bi, sëñ Madické dëkk 50, nekk nii ñuy ànd ak ñun liggéey bi, ak feggoog sëñ Daam mi ak sëñ Fallou mi ak sëñ Cheikh Gaynde mi ak sëñ Omar ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si waañ wa. Noonu la liggéey bi daal di séddalikoo si ay pàcc si wàllum segg mi. Waaw, ak man mi tamit Baye Dame, ñii daal lañ xam ne ñu ñoo ànd liggéey bi si wàllu pàcc moom. Bismillah, xam naa dañuy jox jëwriñ Madické ndax mooy jëwriñ ji, incha allah rabbi. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di jox mbooloo mi yëpp seen wàccuwaay, te di leen siyaar, di leen wormaal bu baax a baax. Waaw, noonu ko sëñ Daam waxee rek, daanaka noonu la demee. Daanaka moom kàddu yi moom matale na lépp. Noonu ma ko waxee daal, noonu la liggéey bi tëddee. Liggéey bi nag ñu ngi ko tàmbali démb sa suba lañ ko tàmbali woon segg mi. Daanaka lu ci bëri jotoon na àgg ba tey jii, daanaka ab àggale rek lay doon. Kon daal noonu mu ko waxee daal, noonu la liggéey bi tëddee. Ñu koy tuubaat bu baax a baax baax. Xam naa ne buñ ci gënee mën a yaatal la ñuy jox ko mu àggale yaatal gi.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar mbokk yëpp, rawatina waa Xidma TV mi nga xam ni ñoo taxawee bis bi. Ñu ñaanal seen bi gën a kawe lool ba fépp foo làmb rek mën ko faa fekk. Di jaajëfal tamit comme ni ko gaañi wax ñi fi jëkk a jaar rek, daanaka bu jëwriñ ji waxee matoon na, muy sëñ Madické May mooy jëwriñu collation wàllu café geek xeetu naan yi daal. Ñun ñii ñooy ànd ak moom di ko ci jàppale. Sëñ Daam Ñang mi daanaka moo féete ci segg beeg yooyu, man ak moom Madické ak suñuy wax sëñ Ngoda Taal ñoo féete ca baas ba di servi ci biir baas beeg yooyu noonu. Ñoom ñu nekk fii di suukar ak a tàngal ak di ñu jox ñuy àggale ci biir. Nii daal la liggéey bi tëddee, comme ni ngeen ko xamee rek, na ngeen ko defee woon ca waañ wa fekk fa waa cuisine, noonu la defaat fépp ci biir lii bi ay pàcc pàcc. Waaw, man nag xam naa jot naa feeñ ca image yooyu waaye bokkuma ca woon. Xam naa ma koy jégalu bu baax a baax di wax di rek mbir mi daal moom kenn ku nekk ak côté ba nga ci féete rek. Waaw, jërë ngeen jëf, xam naa.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ñu sax dakk ci doole Sidi Ibrahima Fall. Di ziare mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, tey wax ne comme ni ko jëwriñ ni waxee rek, ndax daanaka lépp moom matees na, waaye da di kay dañoo munta ñàkk a dugal kaddu rek, waaye daanaka moom lépp yemb na. Comme niñ ko waxee rek ci wàllum séddale bi noonu la demee, ndax fii lool rek moo fi nekk te lool rek moo ñu ñor. Kon nag comme ni ko gars yi defee moom am na solo lool, ndax lépp loo gis ci yoon yi moom maanaam xidma rek moo fi nekk. Te wax dëgg yàlla gars yi taxawee nañ ko lool te am nañ solo boobu, jàmbaar nañ ci lool wax dëgg yàlla. Comme ni ko ñëpp waxee rek, wax dëgg yàlla ni ngi koy defee daal jaar na yoon, jaar na yoon, jaar na yoon wax dëgg yàlla. Kon dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ak i ngëneel ci doole Sidi Ibrahima Fall, ñaanal leen suñu borom yàggal leen fi lool bañ liñ nar a liggéeyal yoonu Sëñ Tuubaa bi ñu gën koo man ci doole Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax tey tuubal ñëpp nag, di jégalu ñëpp barke Maam Cheikh. Jërë ngeen jëf, kàddu yi am na solo.
Amiin. Waaw, xam naa daal noonu daal la liggéey bi demee moom, incha allahu rabbi. Ndax kenn ku ne wàll wa nga féete daanaka sax ñi nekk si waañ wi dañ sa am fierté lool wax dëgg fi yàlla, ñi ne si wàllum segg bi, ñi ne si accueillir bi, na nekk leneen.
Kon nañu ñaan Yàlla rek ñu yàgg koo teewe ay journée journée xasida, lépp luñ fi jàng si Alxuraan, xasida ak yu ni mel, Yàlla ful ko, nangul ñu ko. Lépp luñ ciy séentu ñu nit rek, Yàlla defal ñu ko mu kawee njort lool. Yéen it seen bii wax dëgg fa Yàlla tamit, Yàlla def si tawféex, fépp fu ñuy dégg daal seen yi mag yeeg yëpp daal ñu fay dégg, ndaxte am ngeen solo lool de jàllale liggéey sëñ bi ak yu ni mel. Kon boog ñun waa axlu kafe gi moom ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, dem mbégte bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bisimilah, xam naa dañu jox jëwriñ ji rek, bu ko defee moom mu clôturer bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
Waaw, ñu ngi tuubaat bu baax a baax a baax, ni ko jëwriñ yëpp waxee rek noonu lañ koy waxee. Daal xanaa di ñaan suñu borom bis bi gën a jëm kanam, gën a dolli ko, at mun ñëw rek mu gën a kawe, gën a jëm ca kanam, te suñu borom nangul ñu ko. Te defal ñu ñu am pastefu mën koo sellal, defee ko nam ko bëggee. Doolee maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, moom daal noonu rek la demee. Liggéey bi daal mi ngi nii. Daanaka lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Def jëf ngir jëmmi ngir suñu borom ak jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Loolu rek moo ci am solo. Nag daal luñ coono buñ ci daj daal, Yàlla nañ ko suñu borom nangul, ndax nangu gi rek a ci am solo. Ndax jëf moom lu mu rëy rëy te nanguñu ko daanaka njariñ la bëriwul. Jëf lu tuuti te ñam te nangu ko daanaka moo gën jëf ju rëy te daanaka nanguwuñ ko. Kon nag Yàlla nañ ñu nangul rek. Doolee maam Cheikh Ibra Fall. Tey seen bi lim si ñaan suñ borom def ko ci seen yi gën a mag ci àdduna. Doolee maam Cheikh Ibra Fall. Gën a yaatal liggéey bi bu baax a baax a baax te barkeel ko. Jërë ngeen jëf.
بفضل منك يا الله.